Ñu bëri ñu yokk paas yi di def maa tey ci jamono événement. Koo ci dugg otoom, ma nga bind macha Allah, ma nga def photo sëriñam, ma ngay wan ni dafa am fu mu bokk te njaboot la, daa am lu mu gëm, te du hésiter benn yoon buy jëm paak ginnaaw ki mu ni mbokkum taalibeem la. Loolee nag, nguur gi bu ci defee taxawaay bu am solo ngir dindi maa tey gi nekk ci dëkk bi, mënuñu def lu dul rafetlu ko. Te ni mu amee ci màggalu Touba la ñu koy séentoo ci gàmmu yi, ngir ñu indi ak jubbanti ba nga xam def lu la neex ci transport gi moom day dakk. Ñu teewlu kàddu yi Cheikh Ousmane Touré.
Ñoom comme que bëgguñu, xam nga, patriotisme économique moo manqué ci réew mi. Yow, màggal Touba day jot, gàmmu Tiwaawan jot, gàmmu Medina Baye, ziyaare Ndiassane, appel line, ainsi de suite. Yaa xayti ëllëg ka nga wàññi paas bi, bu dee ñoom taalibe gi ñuy woote dëgg la, ku ci yéeg oto mi ngi jël photo sëriñ si taf ba mu bëri, bind sant Yàlla ak maa sant diw ak lu ne, du gis nga ko.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ diw ak lu ne.
Taalibe sëñ nang.
Yow munoo fexe taalibe yi kër googu mën dem ci dëkk yooyu ak jàmm.
Duñ ko def de.
Xoolal bu événement religieux yi jotee, ni transporteurs yi di yokkee paas yi ci dëkk bi, Aliou. Paas bi dañ koy tripler.
Triplé, wallaay, jël aller retour.
Yow nan ngay jëlee oto taf ci photo par exemple Serigne diw ba mu fees, bind ci oto bi yëpp jërëjëf Serigne diw, te taalibe yi Serigne diw buñ bëggee ñëw ci dëkk Serigne diw, yow nga bëgg leen tegal maanaam gàllankoor yu kenn xamul.
Lu mel ni te kuy jéggi Safa ak Marwa de.
Yow ñi dañuy fontu.
Mais naka ci pexe, ndax jàpp nga ne El Malick dina ci am solution ci rythme bi nga xamante ni mu ngi koy doxee nii?
Bu gëmee logique gi mu nekk, jub jubal jubbanti, dem jusqu'au bout, bañ a cédé benn lobby, mun na ko réformer. El Malick, gis naa mu jël mesure yu bëri yoo xam ni dal na xel. Sincèrement, gis naa mu def effort yu bëri yoo xam ne dal na xel ci transport bi. Gis naa mu débarquer ci ay chantier tardivement la nuit. Gis naa yitte, gis nga chantier bi nekk zone de captage.
Waaw.
Kenn daanu fa ne. Keroog bi fa El Malick Ndiaye débarqué guddi bi ma yeewoo di dem émission, dañ fa fees ay agent ba ëpp oto yi.
Ah oui.
Di ar prip prip, jaar leen nii, prip prip, def leen nii, xolal rythme bu kenn xamul, maam dañu accélérer la cadence. Moo tax ma applaudir. Gis nga Nabil Choucair bi, boo ko tollee foofu ci autoroute bi. Xam nga boo dépassé tuuti mooy pont Patte d'Oie bi noonu. Gars yi dañuy taxaw foofu di yàpp. Loolu moo daan créer embouteillage monstre bi daan am ci autoroute bi. Gis naa léegi dañ ko baare, dañu indi benn lot de barbelé, baare ko ba maanaam ba ci kanam.
Nga xam ne kenn dootu fa mën a taxaw.
Nga xam ne dootoo tere nit ñi di dem ak ñëw. Gis naa tamit ci autoroute bi ñu génne ay panneaux de signalement, fexe ba tracé tali yi ci yenn heures yi. Par exemple Seyda Mariama Niass bi, virage bi foofu fi ngay jëlee autoroute bi, péage bi. Ak fi ngay génnee virage bi noonu. Gis nga léegi teg nañ fa ay panneaux ngir délimiter ko, wane ni ñaari voies yi nii la. Loolu réglé na problème bi. J'ai vu beaucoup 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 d'initiatives yu mu def ci ministère bi. Loolu c'est à saluer, na dem jusqu'au bout daal, su ko defee dana régler problème bi, incha Allah.
Incha Allah. Alors Cheikh Ousmane, sa waa ji moom yóbbu na gaañi, porté na leen plainte. Moom Abdoulaye Sylla. Mamadou
Dafa leen war a plainte. Xam nga Abdoulaye Sylla moom alalam dafa lekkaablu, maanaam dafa lekkulu. Ndax dañoo jàpp ne nit ku am problème ak yoon la ba mënul ñëw ci réew mi, kon kooku alalam maanaam dafay lekkulu. Du la porter plainte. Gars yi nee nañ truf xaalis gi mu porter leen plainte, nañ ko leeral. Lii kese.
Mamadou Ibra Kane dem na wuy ji tey, Alassane Samba Diop dina dem suba.
Nañ dem wuy ji rek. Lu enquêteurs yi wax, buñ nee ñoo def, yoon teg seen kaw, buñ nee defuñ, ñu baleen ñu ñibbi. Lii laa d'accord, mais na enquête bi dem jusqu'au bout.
Mais ani waa jooju Ablaye Sylla?
Ablaye Sylla dana ñëw.
Candidat la woon de.
Non, dana ñëw, Ablaye dana ñëw, gëm naa ne dana ñëw. Dafa war a ñibbisi ci réew mi, am na fi ay intérêt, am na fi ay business, xëy na nguur gi fi jóge jaar na.
Voilà, muy Cheikh Ousmane Touré ci wàllu transport.
Moom de Ecotra.
Dana ñibbisi.
Rek ñu ngi soxla woon côté bi nga xam ni ci la doon waxee ci wàllu transport, doon joxe xalaatam ci wàllu transport bi nga xam ni tey war nañ ko jubbanti, démarche bu am solo bu El Hadj Malick Ndiaye nekkee, nga xamante ni bii tey lu bëree bëri moo taxaw na ci indi ci ay solution yoo xamante ni bii xëy na lu bëree bëri jubbanti na ko tey. Alors ci wàll boobu la ñuy des, muy actualité yi nga xam ni dafa.